Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Soppe yi waa daara ji, ñëwaat nañu ak yéen ci suñu jotaayu 35e leçon ci suñu téere Al Axdari yu ngeen di ci ànd ak seen mbokk daara Oustaz Mor Diouf fii ci chaîne YouTube Public TV. Ñu war a jàng tey waman jahara, képp ku biral, fil xunuuti, ci xunuut, te mooy allahuma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa numinu bika wa natawakkalu alayka wa naxna'u laka wa naxla'u wa natruku man yakfuruka. Allahuma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa naxfidu, narju rahmataka wa naxaafu adabaka aljidd, inna adabaka bil kafirina mulxaqun. Kooku mooy xunuut. Ñu ngi koy jàng ci jullik suba, gannaaw ba nga jàngee fatiha ak saar ba yeggal bala ngaa rukkoo. Léegi nag dañ koy yelu far nag yow nga biral ko. Mu ne su boobaa fala sujuuda, déet sujjuud, alayhi, di ca war. Walakinahu, waaye moom, yukrahu, def na sib. Dégg nga de, lu ñuy sib? Mu ne amduhu, tey ko, tey ko biral ko, jàng ko ca kaw, sib nañu ko. Waaye ku juum biral ko, fa tabarakallahu, doo ko sujjootal. Nee na wa man zaada, ku dolli, assuurata, saar wa, fi rakaatayni, ci ñaareelu rakaa, al axiratayni, yu mujj yi, maanaam ñaari rakaa yu mujj yi. Xam nga ñaari rakaa yu mujj yi moom fatiha rek nga cay jàng. Ñaari rakaa yu njëkk yi ngay jàng fatiha ak saar. Léegi nag mu ne nga dolli saar ci ñaari rakaa yu mujj ya, su boobaa fala sujuuda alayhi, deet sujud di ca war ci njuumte googu. Dégg nga? Mu ne wa man samia, képp ku dégg, zikra Muhammadin, ñu tudd, maanaam tudd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yal na Yàlla dolli xéewal ci moom ak mucc. Dégg nga de, ngay julli ba ca biir julli ga dégg ñu tudd turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na wax wata fekk moom bi muy dégg ñu tudd turu yonent bi fi salaati, fekk na ko ci biir julli gi, fa salla alayhi, mu julli ci yonent bi, daldi ne sallallahu alayhi wa sallam. Su boobaa fala shay'a alayhi, dara waru ko ca, du ca sujjóot, du ca def dara. Sawaun kaana, aji yem wala moo xam bi muy julli ci yonent bi saahiyan, dafa juum, aw aamidan, wala moo ko tey, aw qaa'iman, wala daa fekk mu taxaw, aw jaalisan, wala daf ko fekk mu di toog. Moo xam dangaa juum, moo xam yaa ko tey, moo xam dangaa taxaw, moo xam dangaa toog, nga julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loola dara waru ci, fa tabarakallahu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara jaamani toll. Nee na wa man qaraa, képp ku jàng, suuratayni, ñaari saar, fa aksara, ba lu ko gën a bari, fii rakaatin waaxidatin, ci benn rakaa. Maanaam yaa ngi julli, jàng nga faatixa ba pare, waroon a jàng benn saar, far nga jàng ñaari saar wala sax lu ëpp ñaari saar. Nee na aw xaraja, wala mu génn, min suuratin, jóge ci saar, ilaa suuratin, duggaat ci beneen saar. Dafa maanaam runge, waaw, génn ci saar dugg ci beneen saar, ndax ay yaa niroo, lu ñu tuddee runge. Aw rakaa, wala mu rukoo, qabla tamaami suurati, njëkk matub saar ba. Day jàng saar, saar ba matagul mu daldi rukoo. Mu ne yooyu yëpp fala shay'a alayhi fi jamii zalika, yooyu yëpp su boobaa dara waru ko ca, du ci sujjóot, déedéet. Waaw, nee na jàng ñaari saar wala lu ko ëpp ci benn rakka, wala nga doon jàng benn saar ba yàgg juum duggaat ci beneen saar ndax baat yaa niroo, wala nga doon jàng saar, saar ba jeexagul nga far bàyyi ko fa rukkoo. Nee na yooyu yépp sujjóot waru ca. Dégg nga de, masha allahu taala. Kon masala yaa ngoog, mu am solo lool, mu nekk suñu 35e cours ci suñu téere Al Axdari. Kon ñu yeew foofu, tabarakallahu, ba dellusiwaat ak jàmm insha allah. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.